Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu wutali diwaan bu Vélingara. Lu ëpp 75 village rek amuñu ndox, amuñu courant. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ngi koy naqarlu, rawatina nag ñu dëkkee ci commune bu Sarekoli Salé. Ñoom nag ñàkkum ndox ak ñàkkum courant daal mu ngi leen di bëgg a rey. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax nag ci lépp li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag ki nga xamante ne moom mooy noonu bii di wéy ci turu Ndeye Salaan Faye. Daal dinañ koy daan 2 atu kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd, ginnaaw bu ñu ne rek da doon def nag li nga xamante ne rek moom mooy sàkku ab xale boo xamante ne rek ci 11 weer képp la yem. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañ koy daal di jeexal nag relation bi nga xamante ne rek ak ay accord yoo xam ne fas yéene nañ ko signé suñu digganteeg douane bu Mauritanie ak Sénégal. Mu nekk projet boo xamante ne rek dafa ñeel création poste de contrôle yoo xamante ne rek dañ koy toftal. Mu nekk kat yi nga xamante ne rek ki nga xamante ne moom mooy directeur Mbaye Ndiaye, nekk directeur général des douanes sénégalais, fas na yéene nag amal li nga xamante ne moom mooy tukkib nemmeeku foofa ca diwaan bu Mauritanie, ngir nag caytu bu baax li nga xamante ne rek moom mooy inspection bu région douanière ba fare ca diwaan bu nord. Comme nañ leen ko waxee woon rek, li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañuy daal di wutali diwaan bu Vélingara. Lu toll ci 75 village nag amuñu ndox, amuñu courant. Commune bu Saraya Koli Saré moom ci jëmmi boppam rek ña ngay daal di rek mer ba futu rek, di sàkku nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk chef lieu d'arrondissement bu commune bu département Vélingara, ci souffrance bi nga xamante ne rek ñu ngi koy dund, ñàkkum ndox, ñàkk courant ak ñàkk infrastructure, ndax dëkk yooyu yëpp amul benn boo xamante ne rek am na fa courant wala mu am fa forage boo xamante ne rek dafay daal di dox. Waral nag ndaw ñi daal di mex ba futu rek, daal di yëkkati seen kàddu. Ne nañ nag loolu ca diwaan bu Casamance da daal di bokk jàppale gi nga xamante ne rek jàppale woon nañ ko ci président de la République ba woon di Macky Sall ci atum 2019. Ginnaaw nag bi ñu waxee seen situation ñeel seen koom-koom, lu toll ci 75 dëkk rek ba nëga ni amul fenn foo xamante ne rek am na fa courant. Commune bu Saré Coly ak Salé, ñoom ñëpp rek ñàkkum ndox nag la ñu daal di naqarlu. Wala mouvement Génération Consciente ci seen jëmmi bopp rek daal di yëkkati ay kaddu nag ci conférence de presse bi nga xamante ne rek doon nañ ko dox niki samedi foofa ca Saré Coly. Nee nañ nag ña ngay sàkku rek responsable bi ci jëmmi boppam mu amal ab organisation boo xamante ne rek bu mucc ayib lay def. Bu ko defee rek ñu mën a favoriser lépp loo xamante ne rek développement la jëm nag ci wàllum koom-koom ak wàllum wér-gu-yaram, rawatina nag njàng mi ak lépp loo xamante ne rek culture la. Mu nekk mbir moo xamante ne rek lañ ci signalé moo di nag ñàkkum ndox ak ñàkkum courant bi nga xamante ne daal moo nekk ci seen communauté rurale boobu depuis 1974 ba 2008. Ku ñëw rek daal di leen nax. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir bu ji naqarlu la. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel soor bi nga xamante ne rek la ñu daal di tagteel nunu bii di wéy ci turu Ndeye Salaan Faye mi nga xamante ne dañ ko daan 2 at kaso yoo xamante ne da koy tëdd. Lañ koy toppee rek mooy nag di sàkku ab bébé boo xamante ne rek ay weer la am, mu nekk 11 weer kese rek la daal di am. Ginnaaw nag biñ doon sàkku ngir mu am liberté, ki nga xamante ne moom mooy nunu boobu di wéy ci turu Ndeye Salaan Faye, daal di nañ koy jugé nag niki 7 mai bee ñu génn. Lañ koy toppee mooy pédophilie ci ab mineur. Ba noppi rek daal di nañ koy daan nag niki talaata yemook 21 ci weeru mai 2 atu kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd, ndax nag lañ nemmeeku rek moo di dafa def li nga xamante moom mooy attentat ak li nga xamante ne rek moom mooy ab pudeur ñeel violence. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek yëf yi nag ca kanamu chambre criminelle bu tribunal instance bu Ndakaaru la woon. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy am, moom nag li nga xamante ne moom mooy réclusion criminelle da koo daal di rek tëpp. Waaye nag procureur ci jëmmi boppam rek dafa daal di sàkku rek kii di Ndeye Salaan mi nga xamante ne rek arrêté woon nañ ko niki 16 novembre 2021 ba noppi placé comme mandat de dépôt. Lañ koy toppi rek mooy nag sàkku ab xale boo xamante ne rek ay atam ci 11 weer kese.
La am. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañ koy daal di tëjee rek ci relation bi nga xamante ne moom moo dox ci diggante douane bu Sénégal ak douane bu Mauritanie nag, nekk ab projet création boo xamante ne rek dafa ñeel poste contrôle bu ñuy toftal ngir nag mun a sàmm bu baax nag yooyu le kaaraange. Bu ñu sukkandikoo ci directeur Mbaye Ndiaye mi nga xamante ne moo nekk directeur général des douanes sénégalais, daal dinay amal ab tukki nemmeeku foofu ci diwaan bu Mauritanie ci cadre tournée inspection bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ci région douanière bu nord. Moom ci jëm boppam rek jot nañu ko dalal. Ki ko dalal nag ma ngay wéy ci turu Amadou Cheikh Abdallah, nekk chef des douanes mauritanien. Loolu lay waxtaan nag du lenn rek lu dul fexe ba ñoŋal coopération bilatérale bi dox ci diggante ñaari réew yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek directeur généraux yi jot nañ cee jokkalante, xool naka la ñu def rek ba koom-koom mun a am, waaye xeex lépp loo xamante ne rek trafic la ak yenn rapport yi nga xamante ne rek dafay ñaawal dëkkandoor bi ci diggante ñaari réew yi. Waaye nag ña ngay sàkku rek ñu fexe tabax nag ak pont boo xamante ne dafay relier pont Rosso. Ba tey rek lañ ca daal di tënkee moo di boobulee projet nag dañ cee nam amal création poste contrôle yoo xamante ne rek dinañu ko évoqué, te ay experts ci seen jëmmi bopp rek ñoo ko fas yéene liggéey ngir matérialiser boobulee gisee. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.